Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur, c'est ici même, Sunugal 24.net.
Serigne Saliou Congaan.
Dañ fee fekkoon xale yi yóbbu leen, nu mu demee?
Waaw, dañ fee fekk xale yi démb, daanaka heure bi ñi ngi fi ñëw ànd ak sous-préfet bu Parcelle ak ku ñuy wax Juufa Ñoxo Baay, nga xam ne liggéeyam lépp mooy yàqal ñiy jàng alquran ak waa alquran, ànd ak ay policier. Du ma leen tuddee sax ay policier, ndax jëf yañ doon jëf, police dëgg war na koy rus a jëf, ndax police dañ ko war a former ba mu teey, xam lu muy def, mën a seere situation. Waaye ñi fi ñëwoon démb, ñoom sax dañuy créer ay situation. Ñi ñëw jëlee fi xale yi ci façon boo xam ne façon bu métti la, bu dawoon yaram, ñu toogoon di ko muñ. Waaye ci ngoon si nag ak ci suba gi, dafa am ay xale yu fa jógee koo nekk jógee ci yeneen i daara, dawee ci santar ba, ñëw nettali ñi situation yi fa xale yi di dundee ni mu méttee. Ñoom ña nekk ci santar ba ñoo wax ne chaque jour dañuy laajal xale bu nekk 1500 mu war a nekk dépense am. Waaye xale ya fa jógee koo nee nañ démb benn mbuusu cagri la ñu añee ci guddi gi, a ci ndagit ci mburu bu ñu deful dara wala bu ñu def lu tuuti moom la ñu reeree. Tey daanaka ndékkiwuñu, ay une heure lañ doog a mos tuuti. Kon nag ñuy wax état bi na ko lii mooy responsabilité am, lii moo ko responsabilité, parce que ñi fi ñëw démb ay samba booy lañ yoo xam ne nii yàq rek moo leen tax a jóg te moo leen ngemb ci loolu. Kon nag lépp lu dal xale yooyu na xam ne mooy responsabilité bi. Di wax waajuri xale yi na leen fii la ñuy xamee nag gor métti métti, ci li ñuy xamee gor, fii la ñuy xamee ñoom lan la leen alquran jaral, fii la ñuy xamee ñoom lan la leen seen diina jaral, fii la ñuy xamee lan la leen seen doom jaral. Bu fekkente ne yomb yomb moo taxoon ñu yóbbu seen doom ci daara ak sëriñ daara yëpp, bu fekkoon yomb yomb moo tax ñu seere seen i daara, nañu xam ne yomb yomb jeex na. Bu fekkee Yàllaa leen taxoon a jóg nag, nañu jël seen bakkan jaay ko Yàlla, luñ ci góobee ñi gar ko. Waaye coono bi nga xam ne nii moom la xale yi nekkee ci santar bi, ñun yëgoon nañ bu yàgg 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 ne métti na, ndax man wax naa ko depuis ay xati xati nii mu ngi koy wax. Am na xale yu fa dawee nag, fexe nañ ba gis ñooña, waxtaan ak ñoom, ndax ñoom dañuy wax ne daara yi dafa métti, moo tax xale yi di daw di tumuraanke ci mbedd mi. May wax mboolem santar boo xam ne wóolu nga ne neex nga, na nga ubbi sa santar diggante suba ak ngoon ba xam xale yi daañu fa yendu wala duñu fa yendu. Daara yi de duñu tëj seen buntu, waaye santar yi, santar boo dem ñu ngi ko miiré ba mu gudd, ñiy tëj buntu ba ut gardien, te xale yaa ngi wut fu ñu jaar di génn. Xale bii foofu la jógee ko, nee na xale yaa ngay yooxu, xale yaa ngay jooy. Waaye lii nag bu mu yóbbu benn fitu wayjur, bu mu yóbbu seen teey, nañu xam ne état bi mooy responsable ci lii. Xale bu fa dee, xale bu fa torox, ñoom la ko Yàllaay laaj, te ñu xam ne doole Yàlla rek moo ko am. Bu ko defee xale bii bu mën nañ koy laaj mu netti li tuuti si la mu fa gis.
Mais oustaz,
Anam yu ñaaw mooy yow ay nit, ay mukalaf, ay ñu mat, ay kilifa jël seeni doom, ngay seeni mbokk, Yàlla dénk leen, buñ juree doom nañ ko jàngal alquran, yar ko. Yow ngay seen mbokk, ñi gis sa yar ak sa xam-xam mu doy leen, ñi jël seen doom bëgg mu mel nu baax ni fi mag ñu jaar baax ñi jaaree woon, ñi jox la ko. Ñoom nag ñi ñëw fii, yow mi responsable boobu, ñi lay toroxal ci sa biir njaboot, di fëgg bunt yi, di ko dajji. Yet bii ma yor moom lañ doon dóoree xale yi démb. Yet bii ndaw si moo ko jël denc ko, yet bii lañ doon dooree xale yi. Maa ngi seediloo président Macky Sall ak gouverneur ak procureur na leen yet bii la seen police yi yoroon démb di ko door doomi jàmbur yi nga xam ne téereb Yàlla bi la ñuy jàng, tooñuñ, defuñu dara, seen kër lañ leen fekk ñu toog, fekkuñ leen ci mbedd mi, ñi leen di door yet bi, di leen dugal ci ay oto. Te lépp lañ doon wax dañuy bañ rassemblement démb la, loolu lañ def xale yi. Santar yi ñu yóbbu xale yi ne duñ fa rassembler, rassemblement lañ fa nekkee. Xale yi fa fanaan yëpp tey kenn sangu fi, te xale yi bi ñuy nekk fii kenn ku nekk dafa yoroon njàmpeem ak saaboom di sangu. Loolu nag état bi mooy responsabilité bi, te ñu dañ ko topp ak moom ba fu mu xem neex.
Mais oustaz, est-ce que yëg ngeen ne tey am na benn goneb taalibe bi nga xam ne dafa amee feebar bi ca Thiès?
Waaw, information léegi ñun buñ ko déggee, balaa ñu koy gëm dañ koy vérifier, ndax information yi jëm ci daara lu si gën a bëri si journaliste yi duñ ko segg, daf leen di ñëwal rek ñu jàllale ko nam leen ñëwalee. Am na ñoo xam ne sax dañ cee yokk.
Oustaz, xabaar boobu mën naa la firndeel ne lu wóor la tey jii nii ne benn daara bi nekk Thiès daal dinay am cas positif ci benn xale.
Waaw, depuis weer a ngi nii ak lu teg, jàngoro ji mu ngi fi, mu ngi ci réew mi, dalu taalibe, dalu kenn, taalibe kenn rek si nit ñi. Bu dogalu Yàlla ñëwee ne dana xam taalibe bu des ci feebar bii, bu dogalu Yàlla ñëwee ne dana am taalibe boo xam ne feebar bi dana ko jot, fu mu mën a nekk dana ko dal. Ñaata nit la fi dal te duñu ay taalibe? Ñaata nit ñoo fi dee te duñu ay taalibe? Ay patron, ay milliardaire, ay millionnaire la fi feebar bi di rayaale, mu ngi doog a dal ci taalibe. Kon ñu ngi koy sante Yàlla. Taalibe kenn la si nit ñi, lii dal nit ñi moo koy dal. Bu fekkee dañoo bëgg a aar xale yi, marché ba nit ñaa jëlee jàngoro yi dafa daje, nañ ko tas. Barab yi nit ñi di dajeelee bëri na, du daara rek. Daara benn famille la bu nekk ci biir kër. Ni nit ñi di génnee daara noonu lañu amee soxla di génn. Nit ñi ñaar rek moo leen di génne.
Soxla ak ñàkk pexe wala wakkirlu si Yàlla. Taalibi itam soxla moo koy tax a génn ak baxee boppam Yàlla. Taalibi bi feebar bi dal, ñu ngi koy ñaanal mu wér, waaye dal na ay millions yi nit, rey na ay millions yi nit bu doog a yegg si moom. Kon nag loolu nañ koy ñaanal mu wér, waaye jombul benn taalibi, ñu ngi ci ñaan mucc si. Waaye même état bi bu fekkonte ne dafa bëgg a xaar daara yi, du jiital Juuf ñoo ko bàyyi, ndax Juuf ñoo ko bàyyi amul hitte xaar daara. Lim am hitte mooy toroxal sëñ daara ak kuy jàng alquran. Kon façon bi ñu ko defee, yoon nanguwut ko, ngor nanguwut ko, xel nanguwut ko. Le deux lañ fi njëkk a ñëw, le deux lañ bañ fi ñëw, waa centre Gindi rek ñoo fi ñëw. Dañoo ñëw gaare seen car rek, wax xale yi ne leen raxasu dugg ci oto bi. Ñi génn xamal leen ne leen mbir mi wartu demee noonu, ñi waxtaan ba ngoon jot déggaxuñu, ñi delluwaat. Démb lañ fi ñëw ak seen doole jooju.
Mais avant boobu, est-ce que kenn ñëwul ci ndaw yi ñëw waxtaan ak yéen ak ci yu mel noonu daal, wax leen ne état day ñëw pour jël ci xale yeeg wala affaire yi, ndax amul kenn ku ñu yónni mu ñëw waxtaan ak yéen kilifa yi?
Kenn mosul fii ñëw fii ci daara ji fekk ma fi, wala mu fekk fi responsable boo xam ne nettali nañu ko ne état mos na fi yónnee ndaw pour mu waxtaan ak sëriñ daara ci wàllu feebar bi. Loolu moom amul.
Bokkoon nga ci ñi ñu jëlee fii démb?
Waaw, bokk naa ci kay.
Ci yenn anam lañ leen fi jëlee?
Gars yi dañuy ñëw, man dañoo ñëw fekk ma si néeg bi, ñu ñëw fekk ñu si néeg bi, dajji bunt bi, génn leen, ñu génn. Ñu ne fan lañ jëm, ñu ne santar ba nga ñuy dem. Ñu génn ñëpp, dàq ñëpp. Man fu nekk làqut naa ko si kër gi. Bu ma duggee ñu ñëw fi génne, ñoo ñëpp ñooy génn kër gi, dajji bunt yi. Léegi bañ paree ñu jël ñu yóbbu ñi santar ba. Waaye bañ demee santar ba, man li ma gën a naq si santar ba mooy booy démb si bëccëg leen fa dem ba tey si bëccëg ñaar daggu mburu moo dugg seen biir. Xoolal loolu yow, te booy ba nekkee fi chaque jour dañuy lekk, fu ñu bëgg dem dañuy dem, dañuy lekk, dañuy naan, xamul leen loo xam ne manqué na de. Te léegi ñu dem santar ba yow démb ba tey, léegi nii boo demee es bi añaguñ. Ba may
Yow lan nga fa lekk yow?
Man loolu laa fa lekk, lu ma la wax nii loolu laa fa lekk. Man mën naa ko muñ, waaye booy mënuñ koo muñ. Xale yu ndaw, xale yoo xam ne ay comme saar gi lii baaxut. Dagunu sax nga jël booy bu ndaw di ko def si, di ko teg foofu noonu, di ko teg nattu googu, xàq boobu xamoo foo ko jëmee.
Léegi yow doo nga daw siwaat ñëw wala?
Man daw ma, man dama taxaw wax leen li ma am si at. Dañ ne borom 18 ans yi kenn du fa toog. Ma amuma 18 ans, ñi am naa 18 ans, ëppale naa ko sax, ñu libéré ma. Bañ ma libéré nag ma ñëw. Waaye leen nag xam naa ko moom, fekkee ne ni lii rek lañ nar a dundee rek, booy nële booy moom daañu dund naqar boo xam ne bu kere yowmal qiyaam bu ñu Yàlla àttee dana bëri ñu sonn.
Amul yeneen xale yi fa nekk yu la bëggoon toog?
Ba may ñëw nag dama kaa bañ ba yëgluwu ma leen, ndax dama xam ne am na noo defee su ma la yëglee mën nañuy ñëw ma te bu ma la yëgloo bu ñuy ñëw problème mën na fa am, ma bañ problème yoon moo tax yëngu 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 kiiwu ma leen, yëgluwu ma leen.
Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur, c'est ici même, Sunugal 24.net.